Mbokk yi, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci fasante kóllëre gi wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 9 waxtu jot na ca Medina Cheikh, bisimilah ci xibaar yi. Li ci gën a fës daal na ci rek bokk ñi amee feebaru AVC wala ñuy daal di faral di accidenté ca Matam, daanaka seen bakkan dafay mujjee rot. La ko waral mooy barab ba muy fajo li aju nag ci seen wàllu scanner bi moo daal di nag paan, ci lañ leen di yóbbu ba Jurbel. Yoon bi nag mooy faral di métti. Dinañ ci jokkoo jekk Abdourahmane Diène ak yuuxu googu askan wa daal di nag def ci matuwaay yi ñuy daal di jël ci wàllu Covid 19 bi. Kaolack foofee, gouverneur bi daal tàmbali naa jël ay matuwaay yu dëgër, ay daan yoo xam ne dañ koy daal di teg ci ñi nga xam ne lànk nañu ne duñu daal di nag jëfee loi. Mamadou Camara dina ci daal di nag addu. Moom gouverneur ba daal di génne ab arrêté lépp lu aju ci wàllu ndaje famille yi ci place publique bi, waaye itam salle gymnastique yeeg yeneen yëpp la ñu daal di nag aaye. Ne ñu matuwaay boobu nag benn weer dina ko daal di nag am laata ñuy daal di xalaat ndax dañ koy fësalaat am déet. Dinañ ko teewlu moom gouverneur bu Kaolack. Dinañu desandi ci jeexital yi nga xam ne nag Covid 19 bi daal na koy rek am di mbas mi, rawatina ci presse en ligne bi. Ñoom ñi tàmbalee nag yëg bu baax a baax jeexital yu bàyyi ko ci mbir moomee. Ñi association professionnelle presse en ligne, ñoom nag daal nañ ci yëkkati kàddu, dinañ ci daal di nag jukki. Dinañu desandi ci waajtaayu nag lu aju ci wàllu épreuve anticipée bu baccalauréat. Lycée John Kennedy, ca waajtaay la ñu daal di nag nekk. Banxaas boobu di philosophie, matuwaay nag jël nañ ko ci wàllu mbas mi ngir rek élèves yi daal di mën def seen examen te benn risque du leen ca fekk. Ci kanam dinañ ci daal di nag addu. Fàttali ne ci ponk wax sa xalaat yi la bokk, di ngeen ci mën rek addu. Dinañu desandi itam ci mbirum Mafatim Mbaye koke nga xam ne dawalkatu vélo Jakarta la ca Thiès te ñu faatoon ko. Li aju nag ci wàllu dossier am la ñu ne daal yéex na lool. Association bi yëngu ci dawalkatu Jakarta yi ba tax te ji ñu jàkkaarloo ci taskatu xibaar yi, fas yéene nag jàppale wala taxaw ndimbal ñi nga xam ne mooy njaboot gi mu fi bàyyi. Dinañ ci dikk ci biir xibaar yi ba tey lay doon beneen ponk wax sa xalaat bi. Gannaaw la xew ca Mali ak rassemblement yi nga xam ne nag jéggi na dayoo ngir président ba daal di leen abal, waaye itam lu aju ci wàllu troisième mandat di faral di jur coow ci l'Afrique na mu amee foofe ca Guinée ak ca Côte d'Ivoire. Ci njeextalal xabaar yi ñu daal di koy wéyal. Assane Thioune moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi neskis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak ñi nga xam ne ñoo amee wàllu AVC wala ñuy faral di def accident ci dem bi ak dikk bi. Barab yi nga xam ne ñoo yore wàllu paj mi di structure santé yi ca région bu Matam, daanaka mënuñu ci ñoom dara. La ko waral mooy scanner ba région ba daal di nag amee dafa daal di panne ay weer a ngi nii. Looloo tax évacuation yi dañ leen di yóbbu ba Jurbel ngir ñu mën leen nag faj. Yoon wi nag daanaka li muy faat ci bakkan ndax voyage bu gudd dafa daal di bari. Matam, Abdourahmane Diène.
Coono ak njàkkare gu rëy moom la askanu diwaanu Matam nekkee lu ëpp weer a ngi nii. Ñi accidenté ak ñi amee feebar bii di AVC, kenn du leen laal ca l'hôpital bu mag ba nekk ca Ourossogui. Li waral li nu mel mooy ni machine bii di scanner dafa panne yàgg na, ba tax na malade yi dañ leen di rawale ba ca Njaareem ngir ñu sowe leen. Muy loo xam ne kii di docteur Baye Ndongo Diouf, di njiitu service accueil des urgences bu l'hôpital di Ourossogui, mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax.
Scanner bi, comme ni nga ko xamee rek, dafa nekk jumtuwaay boo xam ne dañ koy soxla lu bari ngir mën a gëstu yenn feebar yi, feebar yu bari, comme mu nekk ñi nga xam dañu am accident, ñi nga xam dañu am problème urgence, dañ koy soxla tout le temps, tout le temps. Léegi nag ay semaine a ngi nii sunu scanner moom dafa doxatul, donc dañuy obligé malade yooyu nga xam ne dañuy soxla scanner boobu yóbbu leen ba Diourbel.
Scanner bi nii mu paane mu ngi indil tiitaange askan wi, ndaxte jamono ji ñuy àddu, diwaanu Matam nii mu toll yépp amul benn scanner. Li nu mel tax na ba kenn ki amee woon feebar bii di AVC mujj naa ñàkk bakkanam jamono juñ koy rawale.
Exemple bi mun joxe rek mooy ñi nga xam ne dañu am AVC. Donc 2 fan si ginnaaw ni rek am nañu si 2 fan yi rek juróomi cas AVC yoo xam ne am nañ ko fi. Waaw, weesu yi bu compté wu ma yi nga xam ne donc am nañ fii si semaine yi yëpp nga xam ne nekk nañ fi, yaakaar naa benn rek lañ si mën a lañ si évacuer mu dem defi scanner Diourbel. Ba mu demee dafa dem ñëwaat, bi mu ñëwaatee Yàlla def na si guddi gi la génn àdduna parce que xëy na bon.
Lii nga xam ne moom la ñu nemmeeku ca l'hôpital Ourossogui yokk na tiitaange gi nga xam ne moom la mbas bi di corona teg askanu diwaanu Matam, ndaxte ca l'hôpital Ourossogui amuñu urologue, amuñu anesthésiste te pédiatre amu fa. Mu Nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Abdourahmane Diène daal di koy nag jaajëfal. Ñu daal di desandi ci beneen nag feebar, mooy wàllu mbas mi. Tax na diwaan bu jël déj bu nekk di ci jël ay matuwaayam. Gouverneur bu région bu Kaolack mu ngay daal di nag artu ñi nga xam ne nag ñooy lànk jëfe dogal yi. Sanction di ay daan yu tar ne ñu ngi ko daal di nag teg. Bu ko defee, képp koo xam ne daal waroo nga ak wàllu yoon, wàllu loi yi ñu tëral, ñu daal di nag dal sa kaw. Kaolack, Mamadou Camara.
Alioune Badara Mbengue di gouverneur région bu Kaolack yëkkati ay kàddu yu dëgër a dëgër, gën a ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu kaaraange gi pour ñu saytu bu baax a baax li nga xam ne loolu la fi yoon teg pour ñu gën a xeex ak mbas mi. Moom nee na fowu ci caaxaanu si, te nag yaakaar na ne ay nit njaay lay waxal. Nee na du ñu bàyyi dara mu sedd lu jëm ci wàllub xeexub mbas mi. Alioune Badara Mbengue moom mooy gouverneur région bu Kaolack.
Kaolack tamit kenn demul ñu des. Feebar bii dafa lëmbee bu baax région Kaolack, lëmbee bu baax a baax a baax. Wala lépp luñ ci def comme tere, ku ko respecté wut, yoon dana dal sa kaw, et que police, gendarmerie, sapeur pompier la concerné da nga def sa liggéey pour ñu appliquer mesures yi nga xam ne ci kaw la jógee, ñun ñoo ko adapté ci suñu région. Dama jël benn arrêté. Arrêté boobu dafay valable ci région bi yépp. Arrêté boobu pour une durée de 3 mois. Arrêté bi aussi dafa wax ne képp ku nga xam ne nii lii ñu digle defoo, li ñu tere bàyyiwoo ko, yoon dana dal sa kaw. Préfet yi ak force de défense et sécurité, maanaam gendarmerie, police, sapeur pompier, ñooñu ñooy dëggal, ñooy saytu li nga xam ne nii moo nekk ci arrêté bi. Daani moom danañ laal poche yi moom. Takkal masque, takkoo masque, bu ñu dajee yow danañ laal poche yi. Poche yi moom dinañ ko laal. Boobaa aussi ay intervention yi du ci am. Ñu fekk ci béréb yi ñu wax nii takkoo sa masque, bu ñu la jàppee dinañ la daan, da nga génn sa poche, da nga joxe, maanaam amende lay doon. Leneen lu ci topp mën ci topp.
Nee na yoon ñëpp la fi nekkal te amul xàjj ak seen. Ku ci def lu yoon waxul ca nam ko waxee, danañ rëq sa ndigg. Te nee na tamit ñi nga xam ne ñoo dëgër bopp, mu ngi leen di ñaax ñu sartoog li nga xam ne loolu la yoon wax. Moom Alioune Badara Mbengue di gouverneur région bu Kaolack yokk ci ne ku ko dégg xayrun, waaye ku wàcc yoon yat bi dal sa kaw. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Ñu daal di desandeek moom ci 3 weer yooyu nga xam ne jël nañu ay matuwaay. Moom nag gouverneur nee na xewu famille itam dañ koy daal di nag tegeenale, salle yi ñuy amale wàllu tàggat yaram ba ci sax restaurant yi yëpp la ñu daal di nag ajandi. Ñu wax ne nag lépp loo xam ne dajaloo la, tere nañ ko ci arrêté boobu ñu daal di nag génne. Solo masque bi moom kenn waxatu ko ndax obligation la. Ñu teewlu ko moom gouverneur bu Kaolack Alioune Badara Mbengue ba tey ak Mamadou Camara.
À partir de talaata 11 ci weeru août 2020 ba durée wu 3 weer, août, septembre, octobre, novembre, ba le 10 novembre 2020, 3 weer lay doon. Danañu fermer bar yi, discothèque yi, maanaam fu ñuy baalee. Danañuy fermer aussi fépp fu ñuy def xumb xumb, ñu koy wax salle de spectacle. Dañuy fermer aussi salle de sport yi, béréb yi nga xam dañ koy fermer di ci def ay sport ak tàggat yaram ak yooyu yëpp. Nga dafay xat, ñaq weeg coow wax yeeg yooyu yëpp mën na nekk occasion pour wàllaate. Ma baamtu ko: à partir de 11 ci weeru août 2020 ba ko fukki fan wala 11 ci weeru novembre 2020, muy 3 weer, danañu tëj lépp luy baar, lépp luy discothèque, maanaam fu ñuy baalee di fa feccee. Danañ tëj bépp salle bu nga xam ne ni dañ fay def ay xumb xumb. Danañ tëj aussi bépp salle bu nga xam ne nii dañ fay def ay tàggat yaram. Boobu mooy premier point. Ñaareelu ponk bi mooy danañ aaye aussi bépp dajaloo ci terrain sport yi, bépp dajaloo rek. Danañu tere aussi képp ku nga xam ne nii da nga dem ci plage mel ne Koundam, Kahone, Bao Bolon fee ci Nioro, mu nekk ay béréb yu nga xam ne nii xale yi dañ fay dajaloo di sangu ci géej gi, di rassembler wu, di def ay groupe yu bëri. Yooyu plage yooyu aussi tere nañu ku fa dem. Tere nañu aussi bépp dajaloo ci xumb-xumb yii, ci xew-xew yi, mooy xew-xew familial, takk, ngénte, dëj, tere nañ ko. Tere nañu aussi ci biir restaurant yi ku fa dem toog ñu servir la ay lekk. Léegi restaurant yi dana ubbi, ku ñu servir ba pare da ngay jël sa plate nga dem. Donc restaurant yi danañ ubbi, wante ku ñu jaay dañ lay jaay, nga jël sa plate nga dem sa yoon. Ci biir restaurant yi aussi danañ aaye ku fa teg ay musique ki fecc ki wëy ak yooyu nga xam ne da nga woo ñi ñëw di fa dajaloo. Masque yi moom danañ continuer di wax nit ñi takk masque moom, ñëppay takk masque. Takk masque ci biir service administratif yi, public wala ci privé bi, wala ci marché yi, après fu ñuy jaayee, wala ci bépp béréb bu nga xam ne nii ay nit danañ fa dajaloo. Dafa nekk warugar pour nit ñi takk masque, mais marché yeeg yooyu.
Li aju nag ci wàllu jeexitalu mbas mi ba tey, entreprise yi yëngu ci wàllu presse en ligne, ñoom nag nee ñu yëf yi daal na leen laal lool, ba tax seen président bi ëmb seen association kon professionnel presse en ligne yooyu di Appel, njiit la di Ibrahima Lissa Faye, moom nag nee na recettes yu bàyyi ko ci publicité amaguñu ko, waaye itam annonce yu mag yi ñu daan faral di def itam, yooyu boo ko dajalee mu nekk yu bari yu ñu daal di nag ñàkk ci wàllu koom-koom, ba tax ñu ngay lancer nag appel autorité yi seq nag nguur gi, bu ko defee ñu daal leen gëstu. Ibrahima Lissa Faye, président Appel, ñu déglu ko Birama Ndiaye.
Covid 19 bi dafa laal entreprise de presse en ligne yi lu ci bëri, et boo gisee entreprise yu bëri, boo deful attention, bu leen jàppalewul, état bi bu leen gestuwul wala amuñu ay bëri yu leen dimbali, dinañ ci tëj lañ jëm, ndaxte kat jamono jii nii amatuñu koom-koom, amatuñu doole pour mën a taxaw, ndaxte ci Covid bi activité bi doon tourner en plein régime parce que presse bi toogul benn yoon, mi ngi continue di lif liggéeyam. Et ci biir période de confinement bi, nit ñi dañu dugg suñu site yi lu bëri, ci lañ doon informé wu, ce qui fait que maanaam dafa amoon benn rush, nit ñi daw song suñu site yi. Et donc pour bañ si site down, mu taxaw wala boog mu dootul doxati, il fallait jëndaat bande passante, yokk say capacité serveur pour mën a teew. Et loolu noonu, surcoût yooyu noonu nag dañ ko def te fekk na jamono jooju ñuy wax noonu xaalis duggul. Et donc bu xaalis duggulee dafay compliqué, ndaxte gis nañ que ne recette amatul, ndaxte ñi doon def publicité defuñu publicité, seeni fonds ci yeneen i anam lañ ko jëmale. Et donc ba tax na jamono jii nii, en fait, entreprise de presse yëpp en ligne yu ci bëri en tout cas ñi ngi ci ay jafe-jafe yu doy waar. Ba tax na ñun jot nañ commettre ay experts ñu liggéey ci benn plan d'aide d'urgence boo xamante ne pare nañ ko ba jox ko ministère de l'économie, jox ko aussi ministère de la communication, pour que rek état bi ko gisee mën a xam exactement li nga xamante ne mooy suñuy charge ak li nga xam ne mooy suñuy contribution ci xeex Covid bi, ak li nga xamante ne aussi jafe-jafe la ñu andil ci Covid bi, pour xool naka la ñuy mën a jàppalee. Et donc jamono ji moom dañuy woote wallu ngir vraiment ndimbalu état bi wala benn partenaire bu xalaat que ne war na mën a xettali presse en ligne bi. Et li ci gën a garaaw mooy dafa impacté presse en ligne yi nga xam te ne maanaam dañu structuré, yor entreprise, yor ay locaux, yor ay employés, di leen fay correctement et di fay aussi it les charges fiscales ni mu waree. Donc ñooñu bu ñu sëngeemee, maanaam presse en ligne bi presque dara du fa desati. Donc moo tax vraiment ñu ñaan wàllu.
Ba tey ci wàllu mbas ak jeexital gi, examen 2020 bi, matuwaay yi faaw ñu daal di koy jël foofa ca lycée Kennedy. Gis nañ ne nag lépp loo xam ne matuwaay la, ñu ngi koy daal di jël ngir anticiper philosophie yi. Matuwaay ci wàllu nag wér-gu-yaram, rawatina dispositif sanitaire yi, dooleel nañ ko ba ca sax nit ñi nga xam ne ñooy yore wàllu surveillance bi ak lépp. Ci loolu nag candidat yi daanaka nag seen xel toogul ndax examen yi ren ak na mu daal di tëddee. Aji Fatou Bari.
Lycée John Fitzgerald Kennedy nara nekk centre d'examen bu suba daal dina pare ngir dalal candidat yi nga xamte ne ay candidat au bac lañu war a sëgg ci li ñuy woowee épreuve anticipée philosophie.
Defoon nañu entraînement ndaxte nekkoon nañ dañu abrité nañ épreuve facultative yi. Dinañ am lu mat 1000 yu teg candidat, ndaxte ñetti jury yu lañu am. Jury bi ci gën a mag mooy am 398. Am nañ beneen ba nga xam ne 353, benn ba nga xam ne 260.
Ci bile centre nga xam te ne lu ëpp 1000 candidat ñu ngi leen fiy xaar, lépp luy matuwaay daal nañ ko jël, rawatina ci jamono mbas mi. Ki ñu ko xamal di proviseur ba di madame Sarr Fatoumata Sow.
Loolu lim la bu xaw a takku, moo tax dinañu jël nañ suñu matuwaay daal, préparé wu nañ ci pour candidat yi bu ñu ñëwee duñu taxaw ci bunt bi. Bu ñu ñëwee rek raxasu, ñu jaar ci thermoflash bi, jubal seen salle. Dañuy teg équipe bu orientation ak accueil ci bunt bi ba nga xam ne dinañ mën a orienter candidat yi, ku ci nekk fa nga war a dem nga dem fa te doo taxaw ci cour bi.
Leneen loo xam te ne soxal na ko moo di li ñuy woowee règlement intérieur bi, maanaam li ñuy bañ ci bile centre. Madame Sarr di fàttali ndaw yi ne loolu kenn du ko lam-laamee.
7h30 sax moo nekk ci convocation yi. Ñu teel a ñëw, bañ a perdre temps, bañ a nekk di génnee ay masque ci ay poche di ko takk, loolu yëpp daf ñuy tardeel. Leneen li ma bëgg a fàttali itam Mooy téléphone portable bi nga xam ne ba léegi dañ koy tere ci centre yi.
Ci seen wàllu, ñoom ñi nga xam te ne ñooy candidat yi nga xam te ne toog nañ 3 weer yoo xam te ne jànguñu ko, donte ne xaw nañoo am tuuti ci tànge, seen xel itam xaw naa dal bu ñu sukkandikoo ci kàddu bile candidate.
Pour dire vrai, tiit nañ parce que confinement bi, peut-être que élèves yi doon réviser ci confinement bi ñooy am chance, mais am na élèves yoo xamante ne genre dañoo xawoon taye et tout ça, réviser wuñu woon parce que xalaatuñu woon ne que sax dinañ ñëwaat def cours et tout ça. Ins bi trois domaines kese la ñuy def: domaine 1, domaine 2 et domaine 4. Du coup, c'est abordable.
Domaine 3, ça traité de quoi?
L'art.
Épreuve philosophie bokk na ci yi ñuy njëkk a def ngir waajal baccalauréat bi nga xam te ne ren lu ëpp 155 000 ci ay candidat ñu ngi leen ciy xaar.
Ñu ngi leen ci xaar. Académie bu Saint-Louis itam ñu ngi fay xaarandi lu war a toll ci 11 ci ay junni yu tegal 469 ci ay candidat ci wàllu nag bac bi. Ñoom nag ëllëg ci àllarba ji ñooy sëgg ci wàllu anticiper philosophie yooyu lee ñu daal di leen séddale ci 38 ci ay jury. Ñu daal di nag ubbi ci 33 ci ay centre examen yu fa daal di nag am. Ne ñu nag ci 11 000 yu tegal 469 yooyu, jigéen yi daal daanaka ñoo ci sax ëpp, ndax 6000 lañu ak 66, góor ñi nekk rek 5403. Foofee nag ñu jàpp ne inspection académique ba nag juróom ya fa nekk, loolu la ñu daal di dajale ci ay candidat. Ñoom ñoo war a sëgg kon ëllëg ngir daal di amal wàllu examen boobule. Ñu daal di nag tàbbi ci leneen, ndaje foofee ca chambre de commerce bu Ndakaaru bi daal di nag dalal diirub 2 fan atelier boo xam ne nag dañuy daal di dooleel li nga xam ne nag mooy matuwaayu secteur privé bi, daal di ci nag lëkkaloo ak yeneen i kuréel. Lañ ca bëgg nag mooy fexe ba dimbali entreprise yi, conditions yi nga xam ne ñu nekkee nañ ko, ñu gën rek am li nga xam ne mooy jumtuwaay yi ngir ñu mën rek yëkkati ko ci wàllu technique ak leneen. Ndaje bi nag daal nañ koy rek amal ci teewaayu ki nga xam ne mooy Ousmane Sow, mooy président chambre de commerce bu Ndakaaru. Ñu déglu ko Ismaïla Marcel Coly.
Daje bi moom dañ ko def ndax dafa amoon daje boo xamante ne defoon nañ ko en 2018 ci Lomé, te loolu ñu ko séqal muy organisation mondiale yi nga xamante ne ñoo yor commerce bi, ñoo waxtaanoon ak Centre international du commerce pour seet daal PME yeeg PMI yi, jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy am ci seen bagage wala seen marchandise yi nga xamante ne ñu ngi jéggi frontière ak frontière, ak it nan la ñuy def ba dédouanement yi ak lépp loo xamante ne dafa lié ak loolu mën a yomb ci loolu. Boo gisee ñu ngi wax lu mel noonu mooy wàññi njëg gi, ndax li indi njëg gi wàññeeku mooy nit ki bañ a tardé. Mais ñun nag yemuñu foofu, nee nañu le travail de contrôle bi nga xamante ne moom la ñuy sukkandiku di ko wax, mën nañ ko def te mu gaaw, te téewul tamit kooku dara du ko fa téye, parce que gis nañu ne am na ay xarala yoo xamante ni ñu ngi koy utiliser, muy ay scanner yoo xamante ne oto bu jàll, bu dee conteneur nga yor, loo mën a yor, mën nañ ko scanner xam la ca biir, bu dee douane la, bu dee gendarmerie. Gis nañ ne gendarmerie am na ci yu mel noonu, mais loolu dañ ko war a généraliser pour faire permettre quand même nit ki bañ a tardé, ba nga xamante ne li ñu war a def ñoom en tant que contrôle dinañ ko def, mais permettre tamit à l'opérateur mu mën a ñëw à temps, mën a écouler sa marchandise à temps et puis à moindre coût.
Ci la ñuy dem Thiès foofu. At gannaaw faatuk kii di Mafatim Mbaye, dawalkatu nag vélo taxi Jakarta boobu ca diwaanu Thiès, syndicat autonome bi ëmb nag chauffeur Jakarta yu Sénégal di ñaawlu yéex yéex yi nga xam ne gis nañ ko daal ci dossier boobu. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu SADUC, ci seen jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ne ñu dinañ amal journée deuil boo xam ne daal dañ ko koy dëjël 16 ci weeru août bi. Bu ko defee nag ñoom ñu daal di dajalewaale ab ndimbal boo xam ne dinañ ko yeggee soxna si nga xam ne moom la daal di nag bàyyi ak njabootam. Issa Dieye mooy secrétaire général kuréel gi, ñu déglu ko ak Babacar Ndao.
Bi mbir mi amee ba léegi, fi ñu soo toll si wàllu dossier bi, dafa nekk dossier boo xamante ni mën nañ ne diggante justice ak papaam la, parce que ñoom lañ doon waxal, mais après déggatuñ si lenn. Li ñu am comme information mooy que ni nous manquons de témoins. Amagul benn Jakarta bu bëgg a témoigner. Ña doon wax ñëpp, pour kenn ñëw témoigner ne man maa fekkee. Te pourtant avant le jour J déggoon nañ fi beaucoup de Jakarta naan maa fekkee, maa fekkee, maa fekkee. Mais ce problème là moom la justice am, gisaguñu ku ñëw témoigner. La famille ñu ngi toog di xaar le vieux lu mu wax, mais papa ji ba léegi waxagul ak ñun, ñëwul wax ak ñun, déggaguñ ko boog mu wax ak kenn. En tout cas moom moo amoon contact ak justice. Man personnellement am naa say menaces yu ma si amoon si instant boobu, ba ma révélé ko woon ba def une plainte, mais plainte bi ma def après sans suite la.
Sans suite la ba léegi. Donc le dossier, li ñuy mën a calculer mooy c'est un dossier sans suite jusqu'à la preuve du contraire. Woowuñu kenn ba si man, woowuñu ma pour ma témoigner parce que cité wuñ ma si témoignage. Képp kuñ cité wul si témoignage tamit, mënoo dem témoigner. Donc il faut que ñu cité kenn si témoignage. Ñi defoon plainte, nee nañ leen indi leen seen témoin, muy Habib Niang mi àndoon ak papaam. Mais jusqu'à la preuve daal du contraire, bon, si liñ jàpp ne mooy amagul kenn ku ñëw témoigner ne lii mbir mi nii la am, kii moo def nangam.
Ci la ñuy daal di nag dem ci meru askan wa fare ca Ndiaganiao, ab commune ba nekk ca département bu Mbour. Ñu ciy joxar bi baaraam nag ministre bi ñu dénk wàllu transport, maître Oumar Youm, ci nag anam bi nga xam ne yoon yi yàqoo na ko foofee ca Ndiaga Ndiaye, Ndiaganiao jëm foofu nga xam ne mooy Sandiara. Ñoom nag lenn la ñuy sàkku mooy fexe ba daal di leen rek ñuulal seeni yoon yooyu le. Mbour, Babacar Sow.
Omar Youm, encore une fois de plus, ne gestuwaat Ndiaganiao ndax xam ne moom ci département bi la bokk.
Ak yuux goo xam ne kii mi ngi bàyyeekoo ci askan yeewoo ca Ndiaganiao, mer ba futt ci département bu Mbour. Lenn waralu ko lu dul mere gi ñu mere jëwriñ jore wàllu dem beeg dikk bi, Omar Youm, ngir mu fuddanan leen diggante Ndiaganiao ak Sandiara, di dige bu yàgg boo xam ne boobu léegi furaas daal di xëddeen. Suñu sukkandikoo ci jaraafu dëkk bi, Gànn Ñing, moom moomee sax di dellu soit ci digle yi ci njiitu réew mi Macky Sall defoon.
Bind nañ ci ay correspondance yu bëri bëri autorités yi jusqu'à au plus haut sommet. Yaakaar naa boo yëgloo ba au plus haut sommet de l'État, ba njiitu réew bi ci boppam, bi muy inauguré AIBD Mbour di defaale lancement autoroute à péage Mbour Kaolack keroog solennellement boobu à l'approche des élections, message boobu ba daan jàllaloon, jël ay engagement ferme que yoon bi dañ koy defar. Ce jour là le président de la République, son excellence Macky Sall, wax ci kanamu ñëpp l'axe Sandiara Ndiaganiao dinañ ko defar. Ba léegi nag comme commencé wul, tali ba comme baaxul, état bi nu mu mel, bu tawee ak gros porteurs yi nga xam ne ñoo fiy jaar, fay gën a yokk dégradation. Lance encore un appel à l'État, au ministère chargé des infrastructures, Omar Youm.
Di loo xam ne lii li ko gën a garaawal jamono ji moo di taw yi nga xamee ni dina tax ba wàllu dem beeg dikk bi gën a nasax, ndax oto yi dañuy am tolof tolof.
Yoon bi moom yéen a ko gisandoo, suñu oto yi yàqu nañu.
Mu tawee keroog kenn mënul jaar fii nii, tout Ndiaganiao est isolé. Fan yee may dem Dab Coor fee ne dama obligé def le grand tour. Gis nga fii nii fee daa génnee dem Godeguen, jógee Godeguen dem Sinthiou Godeguen, doog a génnee côté Dab Coor. Mais su tawaatee Ndiaganiao kenn du fi dugg, Ndiaganiao sera isolé du Sénégal. Plus d'un an ñu ngi koy réclamer.
Ñu nemmeek lu ni mel ci jigéen ñi yeewoo ca Ndiaganiao, ñoom ñooñee nga xam ni nee nañu itam nañ leen fuddanal diggante Ndiaganiao ak Sandiara, di yoon woo xam ni dañu fay faral di jaare bés bu Yàlla sàkk ndax seenub yëngu-yëngu.
Saa boo xëyee yaa ngi war a dem Mbuur, saa boo xëyee dem Mbuur, boo ñëwee problème ngay am, di nga am problème mu yaram, di nga am problème mu ndig, ndax jigéen wéeru sax bu fi duggee bu ñëwee day am problème. Kuñ ci mën a jàppale daal ba suñu yoon bi baax, moom la ñu bëgg.
Babacar Sow dañ ca jokko kenn fii ci Mbour pour Sud FM.
Babacar Sow daal di koy nag jaajëfal. Ñu daal di fàttali li aju ci nag ci bésuk guddik tey jàpp ëllëg ci wàllu xayma waa ANACIM, ñi daal di gis ne nag asamaan si dina daal di lëndëm, daal di nag xiin ba yenn ci ay barab sax ay taw dina ca daal di nag wàcc bu baax a baax. Joxe nañ ci nag ab barab yu ci mel ni sud-est bi, mooy penku jàpp nag bët saalumu réew mi ba ci nag diggu réew mi. Waaye itam température yi xayma nañ ko diggante 30 jàpp 40 ci ay nag degré. Ay ngelaw dina daal di nag am bàyyi ko nag fii ci Ndakaaru dem nag ba ci sud-est bi ak yenn ci ay température yoo xam ne yu yemambaay lay daal di nag doon. Fi la ñu yem ak yéen, dig leen daje kàttanu suñu borom ëllëg ci yeneen jotaay ci wàllu wax sa xalaat. Ci kanam tuuti 22h, Habsa Iliman Wane dina dikk ci xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax a baax Assane Thioune moo fare woon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér am ak mën ak fekkeek tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.